Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi nag, asalaamaaleykum, dellu si waat nañu fii ci rajo Futurs Médias, fas leen a jox xibaar yi. Ki nekk ci xarala gi jaase o moom it ku ko seen muy nay nay xam ne week-end am cuqoon na. Astafurla, démb yëpp, week-end bi yëpp dafa liggéey. Non, non, cuqul. Voilà, mbokk yi nag, bu nekk ci tàqariñ. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, fii ci studio de production Oussama Lamine Donde la ñu dajaloo waat ngir jox leen xibaar yi. Li ñu koy njëkkee, ganu kër gi, laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Voilà, Ndakaaru gis nañ ne nag jamono yi gaa yaa ngi ci campagne fi mu nekk nii. Xam nga tey sax man nekkuma studio, maa ngi wax ak yow téléphone, dama ànd ak ñenn ci ay leaders yi parti yoo xam ne nii vraiment ñu gis ne daal jamono yi kenn neewagul xop pour gaa yi campagne, mais gaa yi rocceeku nañ di campagne.
Xam nga tonton Ada, loolu c'est pas compliqué à savoir depuis le Sénégal et le Sénégal, parce que gars yi en général c'est comme ça qu'ils fonctionnent. Parce que voilà, mooy rek ñu en général seen njëriñu bopp rek, ah, seen njëriñu bopp. Amuñu ku la ci wax ci ñoom njëriñu askan wi la, dalay wax lu la neex, seen njëriñu bopp rek. Parce que actuellement ak tous ces problèmes qu'on a dans les problémisations, ils sont en train de voir, de faire et de dire tout ce qu'ils sont en train de dire. Moi je pense que c'est de la politisation politicienne par rapport à la politique quoi.
Waaw, xam nga jàngat bi moom mooy tey par exemple ñu bari gëjoon nañ sax ci yenn gox goxaat yeex yooyu vraiment, waaye fi mu nekk ni jamono yi ñu ngi amal ay tournée di dox di nemmeeku. Bon, est-ce que lu intérêt?
Non, mooy li ma la waxal sànq, mooy que ni par exemple mooy li ñuy wax rango ñu baadoola mooy cimetière buur. Li ñu bëgg mooy nekkaat buur ci kaw askan wi, escanté waat leen, parce que tout de dire que depuis que 1960 ba léegi bi ñu jëlee indépendance, par rapport ak la différenciation, kan moo fi wax presque lu mu def amul. Donc seen njëriñu bopp rek moo tax ñuy wax nii, y a rien d'autre.
Dëgg la, dëgg la Ndakaar. Jërëjëf, kon dig daje ci yeneen toftale xibaar.
Je me remercie.
Jërëjëf nag tonton Ada, jaa nga jëf, jaaraama mon ami, mon cher frère. Xanaa rek di wax ne Racine Senghor yaa ko équipe bu Monument de la Renaissance yëpp, maa ngi leen di féliciter. Ah, xam nga fi may waxee, maa ngi leen di féliciter. Voilà, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Voilà mbokk yi, fi ñëw nag mooy tëj xabaar yi.
Astafirullah, astafirullah, mbokk yi, ñu dëkk ci kër yëglekaay yi. Te di ko njëkk day ci yéenekaay bi di njaaxum, ndax yéenekaay bi di njaaxum, li mu wax bari na de, li mu wax bari na, 40 millions, 40 millions bari na de, 40 millions ak bari. Waaye day kii di Gris Bordelais, Gris Bordelais day lànk na, ndax day kombaam ak ki nga xamante ni mooy Balla Ballon numéro 2, Balla Ballon numéro 2 la war a bëreel de, waaye ñooy lay lig toxalaan 40 millions la ko jox, nee na lànk na, xeeb na ko, ndax nee na day lu ne xeñ na ci toroxam ak lépp xeñ na ci. Moo tax moom li muy laaj mooy 150 millions. Te maa ngembu ji, te maa ngembu ji. Waaye day yéen yéene kaay yi li ñu wax ñoom ñëpp xëy wax day ci ki nga xamante ne mooy Khalifa Town Sall. Khalifa Town Sall amul yéene kaay bu xëy tey rek te mbiibul ci moom, ndax day li ñu mbib ci moom, yoonu tribunalam bii ñuy tudd ci moom, yoonu tribunalam bii ñuy wax ci moom, dafa mel ni day génnam ci mbir mi du ci leer de, du yomb de. Waaye day yéene kaay bi nee na, waaye fii Sénégal boo amee mbooloo rek boo mootul dara du la dal. Waaye coow li day fi muy mujj, xeexoo gi daal xam naa bari na. Yéene kaay bay wax ba tey. Waaye yéene kaay bi nee na coow li day mooy ndërëng na ndërëngu noo njege na. Moo tax yéene kaay bi naan Sénégal bu ñu xëyee politique, bu ñu gontoo politique, bu ñu nelaw politique, bu ñuy rêvé politique, politique ba kañ? Te politique yi yëpp day yéene kaay bi nee na kenn gisu ci njëriñu kenn, kenn amu ci njëriñu kenn. À vos journaux, douloureuse lecture.
Jaaraama, alhamdulilah, thank you nice. Mbokk yi tamit nag, thank you nice. Waxtu wi nag xam ngeen waxtu lan la, waxtu la boo xamante ni vraiment bi waay rek wàññi nañ courant bi, mais gën a sakkanal courant bi. Déglu ngeen li ngeen waroon déglu, li ci des yëpp da leen di sonal rek. Dem leen uti dépense, allez fay leen seen rajo. Jaase o Fou Malé, tonton Ada nee nañ leen ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem.